Jërëjëf mbokki internet di bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, Cheikh Baye Ibrahim Niass nee na ma set nag yi kenn mënta tere ma rey ko, juróom-ñaari nag yi dana ko rendi. Ousmane Sonko ba tey ma nga toog ca kaso ba. Ñenn ci Sénégal yi ne dañ koo seetaan. Sëriñ bi ne ma nag yi dinaa ko rey, dinaa ko laaj lan moo tax. Seetuk rawxaan gi muy ndox mi lay toog di xam bis sàngam ak la fay xew ak la fay am. Mu ne ma am na sëriñ bu génn ci ab télévision am lu mu wax, la mu wax amul. Dinaa ko laaj sëriñ boobee kan la. Mu ne ma kaay ma wax la loo xamante ni jëlal bi bind kon yow mi seetaan tegal foofu sa baaram te xam ne sëñ bi lim lay wax yow yaa ko gisal sa bopp. Lii ci dëkk bi la. Mu ne ma kilifa goo xamante ni biddiwam fàq na te dana wàññeeku, kenn mënu koo teree faatu, bakkan lay laaj. Dinaa ko laaj kooku kan la. Cabinet bi danañ ci dugg andi ci ay leeral. Ñu doon wax naan cabinet bi amul, Cheikh Baye ne ma kaay ma woon la cabinet bi fi mu nekk ak nan lay fajee nit ki ba mu wér ci bis mu tàggale kook jàngoroom. Mais laata loolu dañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Cheikh Baye Ibrahima Niass, ñoo ngi lay ziar.
Alhamdulilah, tey du ma nuyoo si ay kaddu yoo xam ne kaddu nuyoo la. Damay ñaan ñi jéggal ma ko. Alaaji, man dama nekk koo xam ne sëriñ bu mat sëriñ laa. Dama gis benn sëriñ ñu invité ko si télévision, mu toog. Mu ne bentoo si kanam daneen bàyyi Ousmane Sonko mu ñibbi këram, coow li jeex na takk, lépp jeex na takk. Gis nga seet ak rawaan gii ma lay wax nii.
Waaw.
Su ma bëggee xam sëriñ bii, li muy wax dëgg la wala du dëgg, si seet ak rawaan gii laay taxaw ne nii, xool ba xam li muy wax dëgg la wala du dëgg.
Waaw. Allahu akbar.
Man dafa am sëriñ yoo xam ne dama leen di digal pour ñu dem jàngi. Toog naa télévision di impro, ma seetaan benn sëriñ mu ne seet ak rawaan du dëgg, ay fen la.
Waaw.
Ma jàpp ne ki gën a gàtt xel mooy ki Yàlla di may xam-xam. Nit ki ne kii xam-xam bi mu amee ay fen la. Kon moom dafa war a dem jàngi. Du ma tudd sëriñ, man du ma téesante ak sëriñ. Xam nga lu tax? Client bi may seetaan man moo ma intéressé.
Allahu akbar.
Xam nga lu tax mu intéressé ma?
Waaw.
Damay bëgg buy ñëw si Cheikh Baye mu ànd ak pastaf fasaa goo xam ne bu ñëwee lay jàngoroom Cheikh Baye dana ko saafaral si seet ak rawaan gi mu dem. Alaaji, bu ñu invité télé sëriñ ma di ko seetaan, su ma jëlee sama seet ak rawaan gi damay xam ba xam day fen wala day wax dëgg.
Waaw. Waaw. Allahu akbar.
Te gis nga nag yi ngay tudd, daneen si xuus.
Waaw. Nag yi danañ ci dugg, mais balaa boobu sëñ bi, lii faaw ñu waxaat ci parce que dafa am man client bu ma vocaloon ne ma sama bopp daf doon métti, ma woo Cheikh Baye mu seetal ma ci seetu rawaxaan gi ne ma defal sarax sàngam, ma def ko rek wér ca saase. Seetu Waaw.
Benn minute. Benn minute lay taqale ak nit bopp buy métti.
Benn minute.
Dégg.
Waaw.
Bi ma la dalee wax yàgg na. Bi ma la dalee defantirer kan mooy Cheikh Baye yàgg na. Ñaata yoon nga ne ma Cheikh Baye da ngay dem vaar, ma ne la dawuma sëriñ buy dem vaar. Dégg naa benn waay mu ne am na jigéen boo xam ne daneen ko tëj benn sëriñ.
Waaw.
Nañ ba seen yëfi caaxaan yooyu. Gis nga. Waaye fu ñu koy tëjee? Gis nga nit soo xamul li Yàlla di programmer bul ko jox nit ki, parce que nit ki dafa am famille. Nit bu amee famille duñ tiital ay famem. Benn nit moom kenn kese. Kooku du famille bi. Famille ay junney nit lan. Nga mën a topp benn nit di ko singale, di ko singale, di ko dugal ba di ko dugal koso si loo xam ne yow daray nakk si lu dul daray tappale yoo xam ne ay xaalis lañ la jox di la wax loolu, loolu amul benn njëriñ. Man dama bëgg man sooy wax ak nit nga di ko wax lu leer nañ, ba bu ëllëgee mu xam ne li ñu wax nii réalité moo fa nekk.
Yow awa baaba ngay wax.
Xaw ma ku may wax, waaye li ma lay wax mooy kenn xamul kuy tëj ak kuy tijj.
Allahu akbar.
Li ma intéressé xam nga mooy lan? Man Cheikh Baye, man nit kii ñëw si man ma fexe ba defar ko loo xam ne dina am xol bu sedd ba bu demee mën a Cheikh Baye li ma defal gis naa ko. Ñett dafa ne si àddina pour sëriñ yi xam ko. Na sëriñ yi dem jàngi. Na sëriñ yi dem jàngi seet. Na sëriñ yi dem jàngi nu ñu utee xam-xam. Na sëriñ yi nekk sëriñ yoo xam ne madraas la ñu doon. Wax naa la bu yàgg ne la li Yàlla may docteur bi may na ko ko. Li Yàlla may sëriñ bi may na ko ko. Des fois nga gis malade boo xam ne sax day sàgganee boppam war a dem si docteur ba sëriñ yi rey ko. Ndax loolu rafet na?
Kon médecin dafa am lu mu war a faj, sëriñ am lu mu war a faj.
Médecin dafa am lu moom, dañ ko ko war a jox ba mat sëkk. Sëriñ am lu moom, dañ ko ko war a jox ba mat sëkk. Mais sëriñ bi dafa am capacité diine. Médecin bi dafa am capacité de tubaab. Mooy jëng machine yoo xam ne si machine si yarami dareet wala si machine la ñuy jàngo si nit ki xam li ko jot lan la. Sëriñ bi nag istixaar lay def ak seet. Am na yenn jàngoro ba fa egsee mënut a muusee ko waane ba faj kooku si jàngoro jooju, loolu médecin yi ñoo si man dara. Kon nit ki dafa am pratique boo xam ne boo koy def nga nekk sëriñ dafa am noo koy doxee. Man dégg.
Waaw.
Néew na nit sax wax ma soxla.
Ma xool turam nii rek wala nga ooma sa numéro téléphone, dama lay waxaat lu gën a garaaw tey, jàpp ko.
Waaw. Mooy
Ma joxaat la beneen révélation si man bu garaaw.
Demal.
Sa numéro téléphone yow, dama siy xam lan mooy sa problème.
Déet, ki lay woo di la seetloo, numéro téléphone am.
Wallaahi wallaahi tallaahi, ki may oo di ma seetloo.
Waaw.
Chiffre numéro mi dama siy xam lan mooy jàngoroom.
La ilaha illallah.
Tënk loxo bii.
Waaw.
2013 laa ko fi indi woon, ñëpp naan tënk gi ñëpp.
Dëgg la.
Ñi ko doon gën a weddi di toog si télé yi di ko démentir ne du dëgg, tey ñoo koy seetee.
Ñooy seere tënk loxo.
Tey nag ma joxaat la ne la.
Waaw.
Numéro téléphone wala dàll càmmoy.
Waaw.
Dama siy wax nit jàngoroom lan la.
Xam mooy kan.
Kon loolu moo gën a garaaw. Kon lii Burkina laa ko jëlee semaine bii passé. Ban sëriñ ñemee dem Burkina dem jëli ji lii?
Waaw, parce que leget nga teg, leget.
Leket laa lan laa daan teg, du bool.
Bool nga daan teg, tey leget.
Jii ma teg xàmmewoo ko sax si leketi réew mi, gis nga ko.
Déedéet.
Nu duwut sax leketi réew mi. Kon dafa am yoo xam ne ñun duñ ko pratiquer. Ñun ay sëriñ lañ, ay noobul lañ. Cadre ñaan Yàlla bu desee si ñun kese.
Waaw.
Liñ si am mënuñ koo wax lépp. Kon devanture bi ñu Yàlla may si ñaan ak si image. Addina bi yëpp bëgg ñu koo wax mu ne la Cheikh Baye. Damay jéggalu nag parce que ñu bëri dañ may oo duñ ma jot di mer.
Waaw.
Cheikh Baye amul temps, man damay liggéey, damay ñaanal ay nit. Damay ñaanal ay nit, nekkuma fi di ne si TikTok, di ne si internet, bañ naa ko ba man. Suñ ma invité sorti sax du ma xool nu mu mel lan la.
Dëgg la.
Kon kooku amul jot.
Dëgg la.
Jot bi ma am mooy ñi may soxla. Laay fexe seen àddina baax te dégg. Dañoo jëm si élection.
Waaw, élection di lañ jëm si walaay ndeysaan.
Mën naa laa wax kii toog si réew mi, mais dañ koy dagg.
Kii toog ci réew mi.
Billaahi wallaahi tallaahi, mën naa la wax kii Yàlla di jox réew mi.
La ilaha, 2024.
Kenn nag élection dana am. Mën naa la wax kii la Yàlla di jox réew mi. Parloo bi bëri na trop. Réew mi ñetti nit rek ñoo koy xëccoo.
Waaw, mooy ñan ak ñan?
Ñetti nit rek ñoo koy xëccoo. Gannaaw boo si génnee Ousmane Sonko, ñetti nit rek ñooy xëccoo réew mi. Suñ defaatee émission ma tegal la ñett ñoo ñëpp ne la ñu ngi nii.
Sëriñ bi, foofu sax dinaa fa xuus ak yow, mais dafa am cabinet boo xamante ni bi nga ko sumbee yàgg na, parce que da nga daan ñëw kër Cheikh Baye fekk patients yi nit ñi di faju, ñii toog ci salle bi, ñii toog ci mbedd mi, dëkkandoo yi ñii dal ci yeneen kër yi. Mu dem ba ci yàgg nga ne li may recevoir ñii faaw ma tabaxal leen cabinet. Nga tabax cabinet boo xamante ni dafa mucc ayib, nekk fii ci diwaanu Tivaouane Peulh. Li nga fi def ci ay cabinet yoo xamante ni day faj kenn xamul nu mu toll, te xeetu jàngoro yi li nga ciy faj bëri na. Danañ dem ci cabinet bi, am lu ñu leen fa wan, am lu ñu ko leeral Sénégalais, wan leen ne cabinet bi disponible na actuellement, mais danañ ko inauguré ci le 28, yaakaar naa mois bi ak le 29 mois bële septembre. Mais sëriñ bi, balaa boobu nañ waxtaanee li nga xamante ni mooy rab. Cheikh Baye, rab yaa ngi ciy def loo xamante ni yaakaar naa yombul sëriñ di ko def, faj rab ba mu yolomal doomu aadama bi, ndax rab mi ngi yàq.
Xam nga man mooy li ma lay wax toujours te sëriñ du ko dindi. Dafa am sëriñ yu bëri seen sarkel, xam nga lan la? Jox ma xaalis ma dàqar la sa rab bi. Te rab duñ si rab ak nit ki ñoo bokk. Dafa am rab yoo xam ne ay jullit lan. Mu am rab yoo xam ne duñ ay jullit. Ay yahud lan. Bu fekkee ne man jullit laa, sama rab bi doon yahud, pour ma déggoo ak moom dafay jafe. Mooy comme jabar ju bon ji nga takk bëgg sëy ak moom si jikko bi nga bëgg sëy ak moom te jikko boobu di jikkoom. Ma def si nag ay preuve yoo xam ne lu gën a garaaw mooy dama lay xam dimbala la. Jox la sa sarax goo xam ne ba àddina di tukki bu la sarab di sonal moom ngay sarax dem doxi xoo dem doxi sa soriñ, moom ngay dem saraxee dem doxi sa soxla. Man dama doon sëriñ boo xam ne Yàlla daf ma def ma doon sëriñ mat sëkk.
Waaw.
Te dégg sëriñ yu bëri dañu toog ne la sama baay moo ma ko jàngal, sama maam moo ma jàngal.
Waaw, man li ma jaaxal mooy Cheikh Baye daraan kenn jàngalu ma.
Ba ma dalee def sëriñ ba léegi, amul benn nit bu nekk ci àddina.
Waaw.
Waxuma nag lii may wax nii, waxewuma ko pour xeeb nit wala pour doye dalee nit. Amul benn nit bu mos a jël benn kitaabul Fatiha na Cheikh Baye na ko utiliser lii jox ko client bi. Man li ma am Yàlla sin borom moo ma ko may. Dama juddu am 6 mois, sama baay génn àddina. Ma dund lu métti ci sama àddina. Su ma amaan 100 dama koy dajale bu di ko lekk par 100 francs. Looloo ma may dégg ma am xol. Bu nit ñëwee si man am yenn melokaan yu mu amee, ma dimbale ko te Yàlla tax. Looloo waral sama alal du ma boole ak nit. Ki jaar si ñàkk moo xam ñàkk nu mel nan la.
Ma dundee loolu ba benn jour may tëdd di guddi di nelaw. Ki gën si man, ki gën si mbindeef. Feeñu ma, jox ma xam-xam bi ma jox.
Allahu akbar.
Kon man képp ku may ñaanal, tegal sa loxo nga xam ne li nga ma lay ñaanal da nga ko gis.
Kon Cheikh Baye, li ma yor dañ ko ko jox.
Dafa am benn waay, li gën a garaaw laa lay nettali tey. Biir kër gi mu ne Suède, dañ fa jël ñetti nit dolloo leen ñu ñibbi.
Waaw, rapatrier.
Rapatrier leen ñibbi. Mu ne ma: Cheikh Baye, man la ñuy jël si suba. Ma ne ko: yow doo génn dëkk bi.
Allahu akbar.
Tey la def 2 ans 6 mois mi ngi si biir kër gi. Waxtu buñ ko yóbbee police, dañ koy teg, laaj ko ñaari question, bàyyi ko mu dem. Kon loolu ku Yàlla may xam-xam mooy doxee noonu. Te ñun duñ bokkaale. Xam nga lan mooy bokkaale? Ma jiitu na li ma am yépp, kenn mayu ma ko, Yàlla mayu ma ko, kenn mayu ma ko. Man du ma bokkaale. Man lépp lu ma am Yàlla moo ma ko may. Te dégg na xol yi di rafet. Ñun Sénégalais yi dañoo am benn devanture bu salte, mooy suñ xol yi dafa salte.
Dëgg la.
Ñun suñ xol yi ñun dafa salte. Duñ yéene nit jàmm, duñ yéene nit lu baax. Te it duñ gis nit jàpp ne nit kii dafa war a nekk dara, ñu puux ko mu nekk dara. Cangatu alal jii may joxe, ay sëriñ rek ñoo koy sangoo. Te loolu dafa garaaw.
Cangatu xaalis bi, xaalis.
Xaalis bi may joxe di ko liggéey si xaalis. Si sungufu or ak sungufu xaalis, jox la ko nga sangoo ko. Li ëpp ay kilifa rek ñoo koy sangoo. Parce que cangute gi dafa tudd umite couvrage. Maanaam yow mi umu, kaa ma ubbi la. Dégg kan loolu dafa garaaw. Yow mi umu, kaay ma ubbi la. Nga ne ma num may, nga ne sëriñ bi nu mu may ubbee, ma ne la ñëwal. Boo ñëwee, la ma lay jox, boo ko sangoo, guddi gi ngay tëdd si lañ lay wax foo jaar pour am xaalis. Te loolu rawaan moo la koy jox. Man li ma Yàlla may, bala koo nit ñee xam, nañ bàyyi cabinet bi ubbi. Benn fan laay faj nit, dootuma fajati nit semaine.
Benn fan yow.
Billaahi wallaahi tallaahi, dootuma fajati nit semaine. Dégg.
Bu dee ko ñu liggéey jàpp.
Même buñ la liggéeyee ba ngay bëgg a dee, ñëwal ci cabinet bi, benn fan laa lay faj nga dem.
Allahu akbar.
Cheikh Baye ngay wax ak de.
Cheikh Baye, ku ceeb jàpp.
Waaye yow day dañ si benn sens yi. Benn fan laay faj nit mu dañ. Dégg. Dootuma fajati nit juróom-ñaari fan. Kanaa looloo gën a garaaw.
Mais am na korte yu garaaw nag.
Dootuma fajati nit juróom-ñaari fan. Dégg, lu tax man waa Casamance gi nit ñi di daw di dem yëpp ñi ñëw si man? Lu tax waa Guinée di ñëw si man? Lu tax waa Bénin di ñëw si man? Lu tax ñi gën a dàq fitis di jëflanteeg Cheikh Baye? Dégg, nit lim am dañ ko koy nangul. Te dégg, man ak yow mbapat neen si ñaan Yàlla.
Dëgg la.
Xam nga sëriñ yu bëri.
Dëgg la.
Jikko yëpp xam nga si ñoom. Ban jikko nga ma xamee?
Mbaax ak social. Cheikh Baye, maa ngi fàttaliku 2013. Nga jëndoon sa xar yu bëri ya, yóbbuwoon ko gàmmu Taïba ak sa beñe ba ak sa mburu ma. Cheikh Baye, sa laaxee, yaakaar naa loolu tamit souvenir la.
Bi ma juddoo man ba ni ma dayee nii, si social laay jëm. Gàmm ak Medina Baye, gàtt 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 gàtt, dama siy def 6 millions, 7 millions.
Allahu akbar.
Te tàmbali naa ko nag. Korog bañ na, korog ban déparé burdu gi. Nag yi nga may wax nii.
Waaw, nag yi, waaw, bëggoon naa xam nag nag yi.
10 nag la war a doon ak juróom-ñett.
Ak juróom-ñett, waaw.
Maa ko jënd sama xaalis. Ñu ngi may seetaan télé. Amul benn nit bu ma jox benn dërëm. Amul benn nit bu ma oo ba ma uyu la, nga ne ma: yow Cheikh Baye, dimbale naa la. Kanaa ma gis la, xool la, ne la xee, nga ne ma ne la dama ut benn nag andil ma ko, ndax bëgg naa nga am li may am. Waaye soxluwuma ko si nit. Man bu événement kër diine yi jotee, du gàmmu rek, tam xarit, gàmmu, tëbëg si yépp, si lii laa nekk. Soo ñëwee fa ma dëkk, maa ngi faak ñu gën a sant ñes, ñoo xam ne man ak ñoom ñoo bokk même deret. Te tey ñoo ma mag, maa leen gën a nekk sang. Medina Baye gii ñu dëkk nii, bariwut ñu ma fa gën.
Dëgg la. Dëgg la.
Bariwut ñu ma fa gën a liggéeyal man a Baye Niass. Bariwut ñoo xam ne gis neen ma tey di ma xool, ma di leen xool, ñu ne Baye mii nii ñoo ko gën.
Dëgg la, déedéet déedéet.
Exemple bi ma lay njëkk a jox, dalee ko si kiy garde xabru Baye Niass bi, fi nga xam ne lañ jenc Baye Niass. Soo demoon na ne ko Baye mii mooy kan, dana la wax si man loo xam ne da nga naan lu tax lii.
Dëgg la.
Dégg, 2013 dama ne la lépp lu nit di defal nit, jërut ñu koy médiatiser.
Médiatiser.
Lii laa la waxoon, n'est-ce pas? Ne la lépp lu ñuy defal nit jërut ñu koy média. Mais waxkat yi dañoo bëri.
Wallaay ndeysaan.
Teesantekat yi dañoo bëri.
Dëgg la.
Sama mag. Tey nii may wax ak yow nii, ma nga sa daral ba di dàq ay nag.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga bu newoon beneen sëriñ, xam nga lu muy def? Sol dara ju rëy, ne maa ngi si gétt gi di fen rek nag.
Dëgg la.
Man doxuma si yooyu.
Dëgg la.
Li may def man, sama maam laa koy defal. Bi ma tuxoo foofu dama ne, comme samay mbokk murit laa fi nekk ak bu gàmmu jotee dañuy gàmm, su màggal jotee dañuy màggal, te maa ngi koy def.
Wallaay ndeysaan.
Li ma mayee si màggal gi yëgoo ko.
Déedéet.
Te damaa màggal ak ñoom. Kon dafa am loo xam ne aide la boo xam ne man dama koo judduwaale. Man bu ne min xabliya.
Pare naa si samay soxla àddina, si soxla gàmm gi rek laay nekk. Ba korog nii na ma gàmm gi jeex na. Te ren innovation bu bees tàq laay def Kaolack. Duñ tëgg, duñ mbappat, duñ def dara, mais daneen yëngal Kaolack ba àddina bi yëpp xam ne Kaolack yëngal neen ko. Te xam nga luñ koy yëngalee? Si mbaax rek. Képp kun mën a dimbale ren, daneen la dimbale. Nag yi nag, waxul ne dañu may nit nag, parce que àddina bi dafa métti, neexut. Nag yi ñu jënd yëpp dañ koy rey. Kër gu ne ñu fexe mu am 5 kilos wala 6 kilos, am saako ceeb. Nañ ko daan defee la ñuy def. Dégg nag yi rek nga gis ceeb beeg diwlin yi, gisu ko. Budget gàmmu lañ amee. Kenn mayuñu ko, kenn joxuñu ko, Yàllaa ñu ko jox. Ñu koy teral ci guddi yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Ku si dugal sa loxo, yow la ñeel. Man ñeelu ma. Man li ma man maa ngi koy def. Waaye su ma nit ooyee na ma lii dugal naa ci sama loxo, ma gërëm, ma sant, mais xaaruma ko si nit. 8 at nag si ren. Benn nit moo ma si mos a jëndal nag, sa sama xarit la. Te xam nga lu mu ko jëndee sax, dafa toog ba su mu yàgg ne ma: man daal gëwuma woon ne yow lii sa alal la. Waaye maa ngi ànd ak yow soo ba ngoon jot, gisuma kenn jox la xaalis, da ngay génnee sa xaalis ak di jënd. Ma ne ko man nii laay dundee. Te terewut nag plus enveloppe yi dem si kër yi mag yi. Kon ñun ay sang lan, ñun ay sëriñ lan. Taalibe bàyyi laay wax ak. Nañ dëggal seen bopp, ñu xam ne amul sëriñ bu gën a foor Baay Ñas. Amul sëriñ boo xam ne dynamique am ku ko xidma da nga ko da nga ne réccu naa lu ma doon xidma kii. Ku ko xidma mu fay la. Lépp lu ma am Dakar man Baay Ñas moo ma ko may. Waaye nag gannaaw loolu yëpp damaa yaroo si keppaar goo xam ne keppaar gu jara yaroo la, muy keppaar ak Faatumatu Zahra. Kon man sëriñ laa, ñaankatu Yàlla laa, nit ku baax laa. Te gisuma nit ku ma gën si àddina.
Dëgg la.
Si xol, si jëf, si mbaax, gisuma ku ma gën. Des fois damay wax sama jabar yi na leen man mënu leen a wër ba am góor gu ma gën man. Man noonu laa mel. Man dama njëkk a gëm sama bopp ne man maa gën a baax.
Dëgg la.
Waxuma sama baay de, man maa gën a baax man. Nit ku baax laa. Lu man waaye mën a waxal doo ma fekk si ayib gu bon.
Déedéet, baax rek.
Nit musuma fekk si lu xeebu loo xam ne bu ëllëgee mu ne Cheikh Baye mii li ma ko fekk. Kon clients yi ñoo ma ëppal njëriñ. Mais du détail yi. Sëriñ yi dañoo bëgg détail trop. Dégg. Bu ma paree si sëriñ si, ñoom ñëpp daneen am jom.
Awa Baba Thiam daf ne woon Waly Seck dafa woyoon Awa Baba ne ko loo maye yaa ko moom, waaye Cheikh Baye dégg naa foo dëkk yaa ko moom.
Fu ma dëkk maa ko moom, lu ma am maa ko moom. Gis nga li tax ma lay wax nit ñi pour ñuy xidma nit ku baax. Dakar fii ñaata sëriñ ñoo fi nekk? Di concours ay oto rek, di concours ay jigéen rek, du loolu. Nit ki lay ñaanloo Yàlla, dégg, dafa am si yow àq. Dërëmam bi mu lay jox, xamoo fan la ko jëlee. Lii may wax nii, caméra moo ma koy moo may seetaan. Def naa léegi tey ma def 17 at si sëriñ. Musul maa dajee nit ku ne ma dolloo ma sama alal. Xanaa looloo gën a garaaw. Benn baat la lay wax: Cheikh Baye yàggan ñëpp. Na fexe sëriñ si nan fexe nekk si loolu. Fu ma bëgg a dëkk nag mën naa faa dëkk. Aw ma fenn sans interdit. Foo ma fekk nit ñaa ngi may wër. Benn jëmm ju xeebu ji la mooy Cheikh Baye.
Cheikh Baye, est-ce que duñu jug ñu dem ca cabinet ba, am lu ñu wan Sénégalais yi?
Nañ dem si cabinet bi.
Waaw.
Présenté ko Sénégalais yi, wan leen fi cabinet bi toll. Le 28 ak le 29 la ñu ubbi cabinet bi.
Leer na.
Invité neen ñëpp nag. Medoune Diouf moo ko couvrir.
Dëgg la.
Waxoon naa ko tey, loolu laay waxaat.
Leer na.
Waaw, bisimilah, ñu dem si cabinet.
Ñu dem ca cabinet ba kon wane li nga xamante ni moom mooy lu fekk maçon yi di liggéey peinture bi sax laa wax, peinture bi ñi ngi peinture di yeggale bërëb bi. Bërëb bi yaatu la muy cabinet bi. As tuuti moo ci des. Est-ce que sax date bi ñu ko war a inauguré balaa boobu doo ko inauguré? Parce que lii daanaka yegg na de.
Dégg, tey dama bëgg ñu yem si bunt bi, mooy si buntu cabinet bi la ñu yem parce que duñ jéggi. Fi mu toll nii, fi liggéey bi toll, mayatuma nit mu àgg amam ak si biir, ndax cabinet bi dafa am lu ma fi organiser. Mooy ñi nga xam ne dañoo am rab, ñi nga xam ne dañoo am ay jàngoro. Fi liggéey bi toll nii, laata ma koy koro foofu, fa laay installé la leen war a faj. Moo tax ma ne la tey buñ dugg lenn nag si lii si liggéey bi, mooy mën nga ko yuuxu nii gis ko rek, mais bëgguma kenn egsi fi. Liggéey bu yànj moo fi nekk. Kattan sëy. Ñi nga xam ne dañuy am mëniw bu yàqu. Ñi nga xam ne dañuy am secret bu yàqu. Ñi di ko wër di ko ut. Nañ jàpp ne seen jàngoro saafara na. Numéro boobu nag toujours mooy lan, maa ngi leen koy jox, mooy 73 77 693 57 57.
Du ma bëgg ñu xóot si liggéey bi, parce que surprise dafa war a am si cabinet bi, surprise yu yaatoo yaatu yaatu.
Fii nopp dana fi am, nopp jàpp góor fexe ba mu bëgg ko jigéen ki far la force.
Même jour bi lañ koy liggéey.
Nopp ci benn fan nga koy liggéey.
Xam nga li may wax nii day ñëw ak yow comme kuy gént. Mais yow xam nga ma man maay kan. Bu ñu wéetee ñu ñaar kese, xam nga man lu ma mën a def ak lu ma mënta def. Noob, sëy bu ñu takk, ngoro gu dëgër, yàqu-yàqu àddina, jafe-jafe, bayre. Yëpp même jour la.
Cheikh Baye, tëjal, parce que li ñu fi dégg nii yàkkamti naa ñu inauguré lii ubbi ko. Bu boobaa yaakaar naa monsieur le maire bu Tivaouane Peulh war na ko fekke, parce que liggéey bu toll nii yow yaa ngi taxaw jeunesse bi.
Maa ngi koy nuyu à passage, di ko nuyu lu bëree bëri bëri. Damay faral di gis mbokkam yu bëri yu ma koy nuyulee. Bokk na si ñu koy ubbi. Bokk na si parrainage bi. Ki ñu ko tuddee moom si la bokk. Muy beneen jigéen boo xam ne jigéen bu sori la su ñun si liggéey bi. Muy suñ soxna. Ndax gis nga nit su fekkee ne dafa dëkk fenn, la ñor si gox boobu rek lay doxee loolu. Yàlla daf ñu may soxna soo xam ne biñ àndeek moom di sëyi, di ko indi si àll, ñëpp dañ ko doon tere. Tey mu ñëw ànd ak ñun tey bañ mën a taxawal yi yëpp. Kon kooku dafa laaj rendre hommage sin biir. Mooy soxna si nga xam ne moo nekk Dakar, moo fi fekkee lii. Soxna si nekk Kaolack, moo nekk Kaolack, moom mooy fekkee social bay nekk Kaolack. Kon kenn ku si nekk am nga cër bu la Yàlla may si man, ma di la ko cëral ba mat sëkk. Mais lii moom spécial, soxna si nekk Dakar, buñ ko inauguré bis bi, li muy rëy rëy rëy, moo yor organisation bi.
Mooy def lépp.
Mooy def lépp.
Leer na nañ.
Loolu nag defuñ ko ngir dara. Képp kuy nekk ak sa soxna mu di la gungee, dee ko puus te dégg. Fii du ma bëgg ñu wax si. Parce que fii dafa am lu ma bëgg sëriñ si yaru si. Dégg ma, dama bëgg sëriñ si yaru. Dama bëgg sëriñ si respecté clients yi leen ñaanal Yàlla. Dama bëgg sëriñ si xam ne gëdd ak gëdd mooy nga jox nit fulla ak fayda nga nekk ak moom. Ba cabinet bi pare, wasalaamaaleykum wa rahmatullah, nit ñaa ngi ñuy xaar moo tax.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen sëriñ bi li mu waxtaanee tey, mu nekk waxtaan bu bëri njariñ. Cheikh Baye Ibrahima Niass di borom xam-xam, nekk fii ci Tivaouane Peulh. Gis ngeen cabinet bi noonu, nekk cabinet boo xamante ni mi ngi ko doon waaj nag ay at di ko tabax, di ci faj jaami Yàlla yi. Bokk na ci ñi am problème mu diabète, ñi am problème mu ballonnement, ñi am problème mu tension, ñi am problème yoo xamante ni yaakaar naa kenn xamul nu mu toll. Fii boo fi ñëwee rek mu faj la ba sa aajo faju. Ay ca numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.